Ci jëmmi jamono amoon na genn góor gu dëkkoon ak njabootam ci benn àll. Àll boobu nag nekkee ci côté àll bu ñuy wax Kajoor. Mu nekk histoire boo xamante ni si kenn ku ci nekk rek daf ko war a partager ngir sa moroom jariñu ci ak nga mën cee jariñu yow jam yow tamitam. Mu nekk histoire boo xam ne moom góor gi ci jëmmam, ci anam bi nga xamante ni mu ngi dund akum njabootam. Ñenn ñi ci njaboot gi am na ci ñaar ñoo xamante ni si kenn ki mu ngi tudd Assane, ki ci des mu ngi tudd El Hadj. Xamante ni moom mooy Assane, moom Assane nanguwul déggal ki nga xam ni mooy papaam. Saa yu ko papaam liggéeyloo rek day daal di taxaw lànk. Moom daal li mu nekkee ci dëkk bi genn yaree di ko mu metti goo xamante ni si waa dëkk bi yépp dañ koo mujj daat koy abandonné. Kenn du ko tudd, kenn du ko taasu. Mujj na sax moom Assane maanaam yëfi maatay lay doxalee ci dëkk bi, maanaam wax mag bu wax bu ci nekk rek dalay jànni wala mu lay def yeneen ak yeneen. Mu nekk nag histoire bu doy waar lool, ndax histoire bi dafa daal di xaw a triste lool. Ki nga xam ne nag moom moo di El Hadj, moom dafa daal di déggal waajuram bu góor, déggal tamitam waajuram bu jigéen. Ci li mu nekk rek moom la nekk, liggéey yépp moom lay moom moo koy liggéey. Daanaa ni lépp loo xamante ni si rek papaam da koo soxla, moom moo koy defal. Moom Assane nag dafa am benn jour papaam woo ko di ko yónni. Daat koy soxla lool.
Ah Assane, man de dama bëggoon nga dem ca marché ba, nga xam naa ni tey kër gii dara lu ñu dundee amu fi. Lu ko defee boo demee sa marché ba, sa baay Cheikh Diop yoreel na ma xaalis, lu la ko joxee nga jënd ci saaku ceeb ak bidon nga yenu ko indi ko, wala nga wut foo ko teg nga indi ko.
Non. Papa, Loolu moom du nekk lu may man instant yi, parce que dama jàpp trop te dafa am fu ma war a dem, loolu moo tax.
Demal te ñëw. Assane, yaa ma wax lii. Assane, tey bett nga ma. Assane, àdduna du kër te lu mat a sóoraale la. Man nag bu fekkee mën nga def moroom man sa waajur wii ba lu ma la sant nga bañ, ah waa baax na, demal, àdduna ci sa kanam.
Paa bi dafa bëgg lu yomb. Su dikkee di ma yanloo ay saaku ceeb ak bidon yi diw, may dem sa marché ba. Bëgg lu yomb, bëgg man sama gel yi gis ma naa man dama ñàkk fayda wala yeneen ak yeneen. Man duma jigéen, man góor Yàlla laa. Am na loo xamante ni duma ko defal kenn.
Assane nag buy xultu di dem di jàmbat papaam, musiba bu ne da koy yàq ay waajuram. Moom nag gis nga ko, réewande gu nekk la nekkee ci kër gi. Ki nga xam ne nag mooy El Hadj dafa déggal waajuram wu góor torop, ba pare yërëm ko, jërëm ko lool torop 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 torop, ndax dafa teel a xam situation yi nga xam ni waajuram mu ngi koy dund, te moom rek moom moo ko ci war a mën a jàppale. Ci jamono yi ni mel nag, Assane moom déggul papaam.
Ooy, man sama papa moo ma woo ba ma ñëw, ma yaakaar ne lu ne la may doyee. Mu naa ma ay saakuy ceeb nga dem jëlali ma ko, mel ni man jigéen laa. Yéen xanaa amul ku fi disponible ci yéen ñi sax rayal ma sama papa ngir ma mën a am jàmm sax. Man moo ma gënal trop, bu ko defee man ma mën a noppalu ci sama àdduna.
Yow Assane, yaa bon. Yow li nga wax nii nañ leen koy waxee en tant que sa papa. Fii kenn ku ne mu ngi ñaan Yàlla yóbbu sa papa Màkka wala tabaxal ko kër. Yow nga yéene sa papa dee. Yow, c'est la première fois may gis nit koo xamante ne day taxaw di menacer waajuram bu góor. Yow naroo am dara ci sa àdduna.
Xole yéen seen saytaane gi, tëjal leen ma ko. Su fekkee loolu sax man maa ngi dem, parce que yéen moom mënumaa toog ak yéen.
Moom nag moom Assane noonu rek la jàppe àddunaam. Képp ko wax rek jàpp na ni li nga wax baaxul, moom waxam moom moo baax. Moom nag àdduna daat koy jay lool ba nga xamante ni jàpp na ni képp koo xamante ni wax nga rek, yow li nga wax moom dara baaxu si, moom waxam rek moom moo baax. Ki nga xam ne nag moom mooy magam ji, moom itam gis ni seen waa kër mu ngi dund lu metti te dundin wi xaw naa tar trop. Ba benn jour mu daal di ñëw ci papaam ngir daal koy commencé bëgg koo tàggu.
Ah man kat papa, gis naa ni kat li ngay dund metti na lool jamono ji ci kër gi. Daanaa ni lu si bëri yaa koy def, te man mii magum jëmm laa léegi. Li ma bëgg rek ma dem daal di dem liggéey ji, su ko defee ma indi ñëw ñu bokk. Ndax wax dëgg Yàlla gis naa ni yërëm naa la lool. Man nag li ma soxla mooy sa ñaan rek, ndax man liggéey rek moo ma ñor, defee nga génn ci situation yi.
Ah El Hadj, li nga wax de moom doy na waar trop, waaye jamono ji est-ce que génn liggéey moom Dana yomb. Ah, man de sama sañoon nga toog sama wet, ndax jamono ji yaay samay tànk te yaay samay gët. Ginnaaw man kii nga xamante ne mooy Assane, man mënulu ma ko dara. Ah, xam naa ne de boo demee, ah, dinaa jaaxle lool de, waaye ne comme que góor moom mënul ñàkk bañ a génn moom. Ah, naa la ñaanal rek nga dem. Waaw, kon bu xëyee rek nga waaj, ndax xam naa ne ñaari kàddu laa lay dénk: bul soxla yëfi jàmbur, bul soxla alalu jàmbur. Lépp loo moom nga xam ne yow yaa ko moom, lépp luñ la may nga jël. Lépp loo gis, loo xiif xiif xiif, bul jël loo moomut. Aca bisimilah, yoon waa ngi noonu, mën ngaa daal di dem. Waaw, mën ngaa daal di dem. Boo xëyee rek na nga ñëw sama néeg, dinaa la ñaanal nga dem.
Ah waa, baax na kon góor gi, kon baax na. Ah, bu subaa jàmm incha Allah. Danga may teel a yee fajar gi rek bala maa biddanti.
Ndeysaan, ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj tàggu na papaam ngir daal di bëgg a dem daal di liggéeyi. Moom nag ginnaaw bi mu ko tàggoo si la El Hadj nag commencé dox, daal di jug nag ci fajar gi ngir daal di wuti ji li nga xam ne mu ngi mooy liggéey. Mu ngi dem nag, ndeysaan, yorul dara, waaye xel maa ngi koy xalaat loo. Moom El Hadj daal di jël yoonu boppam nag, daan ni daal yëfi góor la, dinaa dem jéem koo jaayante ngir am, ndax sama moroom yi am gënuñu ma. Si la El Hadj nag daa di yemee si genn garab. Garab gi mu ngi am ay bët ba pare di tuur ay rangoñ di jooy. Mu daal di tiit, daal ni waaw, garab gu ami bët, daal ni waaw.
Waa, garab guy wax, waa, garab gi mu ngi wax, waaw.
Ok, El Hadj mu ngi aadi am yërmande lool ci garab gi. Moom nag mu daal di triste lool, commencé sax bay jooy, daal ni lii moom man xoon laay jëlee ndox ci jamono ji ba man koo jox garab gi ngir ma man cee jaamu Yàlla. Mu nekk nag lu doy waar lool, ndax moom itam daal di jaaxle, ndax nee na ba ma juddoo ca sama ndey ak sama baay ba léegi maa ngi soog a gis garab goo xamante ni dafa am ay bët, am ay loxo ba pare di wax ak man. Mu nekk nag benn histoire bu daal di doy waar lool. Mbokk yi nag, histoire bi xam naa ni dinaa leen ko toppal ba mu daal di yegg, waaye suñu premier épisode ci histoire bi fii leen koy yemale. Histoire bi nag ñu ngi ko daal di jëmale jële ci benn mag moo am xam-xam lool, moo ñu ko jox. Moo taxit histoire bi dinañ leen ko toppal. Mu nekk histoire boo xam ne kenn ku ci nekk war nga cee mën a jàngee ngir daal ci mën a xamee sa ëllëg ak lépp loo xamante ni si rek dalay arrivé si sa àdduna. Mbokk yi, continuer leen wéy di abonné, di activer seen ay cloche de notification. Bëgg nañuy guddal vidéo yi lool nag,